Mbokki jullit, ñu ngi leen di nuyu baax a baax, macha Allah, di leen siyaare, di leen balu àq te di leen bal àq, di nuyu ñëpp nag, di siyaar ñëpp it, bàyyiwuñ kenn. Di jaajëfal Serigne Cheikh Kayre, macha Allah, ci kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko fi. Ñu ngi ko ciy jaajëfal bu baax a baax, ci di leen jéggalu seen yitte yi nga xamante ni bàyyi ngeen ko ñëw wuy si ñu ci ndaje mi nga xamante ni moom lañ woote tey. Mu mel ne ndaje la moo xamante ni ñun ñëpp ñoo ko bokk, ndax nag ñoo bokk Seexuna Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Ci it ñun ñëpp ci dëkkam bi lañ nekk, fas yéene doon murit, rawatina nag saadix ba. Ci it dañ ne liggéey sa bopp, mais it liggéey ngir Seexuna Ahmadu. Jaajëf. Kon mbokk yi, Serigne Cheikh mi noonu moom mooy sunu président bi nga xam ne moo jiite kuréel gi nga xam ne moom mooy association Ànd Liggéey Sunu Gox. Yaakaar naa Serigne Cheikh Kayre junj na ci lu bare bari loo xamante ni moom moo waral kuréel gi taxaw. Mooy ku ne xam na ne nawet bi ni nga xam ne noonu Touba Ndamatou du mel ak ndox, rawatina fi nga xam ne moom moo wër jàkkay Serigne Idi Kayre. Ñu gis màggal gi nga xam ne moom lañ passé nii, màggal gi gan ñi nga xamante ni dañoo yor oto sax dañuy am problème pour dugg si ci li nga xam ne moo di koñ bi. Ci yaakaar naa ku ci nekk bu deferee sa buntu kër, koñ bi moom yaakaar naa day am problème mu ndox. Ñu ne loolu nag ñun ñoo ko mën a defaral suñu bopp. Naka lañ ko mën a defarale suñu bopp nag? Moo ñu jóg commencé mbay ci sa wewu tànk. Bu nee bay ci sa wewu tànk nag, ku ne xam ne ne Touba dafa am borom. Touba borom gi nga xam ne moom la am borom, kenn fas kenn mënu fee def lenn loo xamante ni moom nga fiy def ci tàggu woo ñi nga xamante ni ñooy borom dëkk bi. Gannaaw ba nga xamee ne tàggu nañ ñi nga xam ne ñoo di borom dëkk bi, bañ boole ñu ak sëñ Abib, sëñ Abibu moom sëñ Fallou. Sëñ Abibu, yaakaar naa sëñ Mor Faasa Ndiaye bu ñëwee dina ci leeral lu bari loo xamante ni sëñ Abibu yëkkati na ko ci ay kàddu, yëkkati ko ci xaalis it, dugal ko ci li nga xamante ni moom lañu commencé nii, ñu bëgg ci ànd ak yéen. Yaakaar naa bu jëlee kàddu dinañ ci ñëw bu baax a baax, xam naa dinañ ko ciy jox kàddu. Loolu it moo waral ñu am sañ-sañ woo nit ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci koñ bi pour yaatal li nga xamante ni moom mooy ànd boobu nga xam ne ñu ngi ko fas yéene ànd ak yéen. Ànd bi nag doonul ànd boo xamante ni ànd bu ndaw la, comme ni nga xam ne noonu la ko Serigne Cheikh Kayre waxee, ndax góor ñi ngi ko laaj 5000 francs, jigéen 1000 francs par mois. Bu ñu ko defee 6 mois, day nekk 3 millions ci góor ñi bu ñu amee 100 personnes, mais day nekk 100 000 ci jigéen ñi bu ñu amee 100 personnes. Mais mën na bañ a yem foofu, ndax social mi ngi ci biir. Xam naa Serigne Modou Mbaw dina ci ñëw insha Allahu rabbi bu gën ko yaatal bu baax a baax. Jigéen ñi mën nañ leen a jàppale ci seen wàllu liggéey ci lu ne. Xam naa loolu it bu soobee Yàlla Faasa dina ci ñëw yaatal ko, moom mi nga xam ne moo yor wàllu finance bi bu baax a baax. Mais li ñuy leeral foofu mooy liggéey mënul ñàkk, joxe it mënul ñàkk. Soo ko joxewut fii, da nga ko joxe fële. Kon li nga xam ne moom la ñuy joxe ngir suñu dëkk, li ñuy joxe ngir suñu gox, nañ ko joxe ngir ko liggéeyal ci Serigne Touba, ndax dëkk bi kenn moomu ko ku dul Serigne Touba. Yaakaar naa koñ bi nag ba mu sosoo ba léegi nii, lii moom yaakaar naa mosu fee am. Comme nag lii mosu fee am, ci jaayante nañ ba andi ko fi pour que jàppale ci waa koñ bi, jàppale ci suñu bopp. Kon ku ci nekk na nga ko def sa yëfu bopp, ca xam ne mbir mi sa mbir la. Buñ ko baaxee ñoo ko baaxal, bu bonee ñun ñoo ko bonal. Kon nag nañ ko jàppe noonu. Ci it li nga xam ne moom moo di cotisation yi, képp koo xamante ni mën nga ko wala nga mën nga ko ëpp, na nga ko jaayante ngir Serigne Touba. Ci it Serigne Touba képp tax la nga di ko def. Boo ko defee ngir Serigne Touba rek, Serigne Touba fay la. Ndax nag lépp loo xamante ni yaa ngi koy def ci àdduna bii ngir sa morom, jàppal na bu la sa morom gërëmul ñàkk nga ko. Mais lépp loo xamante ni yaa ngi koy def ngir Serigne Touba wala sa borom rek, insha Allahu rabbi fay ko moom da nga ko jot. Kon dañ leen di présenté li nga xam ne moom moo di bureau bi. Bu ko defee ñu continuer li nga xam ne moom moo di jataay bi, ndax it heure bii mi ngi guddi. Bureau bi, ginnaaw Serigne Cheikh Fall mi nga xam ne moom moo di président bi, nga xam ne moom mooy wéyal li nga xam ne moom moo di liggéey bi, Maodo Diakhaté Kane, tukulóoru Cheikh Mouhamadou Fadel bi nga xam ne moo di wax ak yéen nii, moom mooy seen secrétaire général. Secrétaire général mooy Maodo Diakhaté Kane, tukulóoru Cheikh Mouhamadou Fadel. Bu dee ki nga xam ne moo yor seen wàllu finance, nga xam ne xaalis bi, bu ñu nee finance moom problème mu xaalis la, muy Serigne Mor Fassa Ndiaye. Serigne Mor, yaakaar naa mën nga jóg présenté wu, ñoo gën laa xam, ñu gën a xam kan mooy Serigne Mor Fassa. Gannaaw ba sëñ Mor Fassa présenté woo, dañuy jël organisation. Ku na xam ne ne organisation dafa am solo ci mbir, ndax nag organisation danañ ci ñëw, xam naa yaatal ko bu baax a baax, ndax ku ne xam ne li nga xam ne noonu la koñ bi taqe, ndax ñi ngi jàkkaarloo ak mbalit mi nii, ñi ngi jàkkaarloo ak ndox moo xam ne mi ngi ci biir jàkka ji nga xamante ni ñun ñëpp fi lañu war a jullee.
Loolu lépp dañ ko war a dindi. Ñu ne nag àjjuma bi nga xam ne mi ngi ñëw, insha Allahu rabbi, danañ woo waa dëkk bi yëpp, woo leen ci mbale ak ngaccum ndox ak lépp loo xamante ni koñ bi soxla na ko rek. Insha Allahu rabbi dañ ci taxaw àjjuma bi nga xam ne moo di ñëw, góor ak jigéen génn, képp koo xamante ni man nga ko, ñu ànd liggéey li nga xam ne moo di koñ bi, insha Allahu rabbi, àjjuma 10 heures. Loolu it ki nga xam ne moo ko yor mooy Serigne Daouda Fall mi. Serigne Daouda moo yor li nga xam ne moom moo di organisation. Serigne Daouda, kon nga présenté ko. Bu defee ñu continuer rek, am na it social. Social bu ngeen ko déggee mooy kuréel goo xamante ni mi ngi ci biir association bi, nga xam ne li nga xam ne moom lañu ko.